Kon rupture am na. Rupture boobu am nag, du kenn bu ko kenn jël ba ko ngar daajoo. Yàlla la. Yàlla daal moo indi loo xamante ni kenn mënu ko expliquer. Xam ni Sénégal yi sonn nañ, mu indil leen tegal. Mais Vito du Vito la. Naka la Ousmane Sonko wax barki démb lu bégloo jaaykatu gerte yeeg yooyu, baykat yi. Gerte gii ngeen daan toog, chinois yi di ñëw di ko jënd. Am na ku ma defal proposition te sénégalais la, ne ma moom mën na jënd li chinois yi ñëw di ko indi, même si c'est 1000 milliards wala lu mënti doon, moom pare na pour jënd ko ba pare wëlbatiku nag jëflante ak Sonacos, ñu reproduire li Sénégal yooyu soxla ci diwlin, saabu, lépp lu mënti doon, repas wala yi ñuy xont yi ñuy jox aliment de ganaar yeeg yooyu. Ba pare nag wëlbatiku mën cee jël dem jaayi chinois yi wala ñu jaay yeneen réew. Est-ce que xam nga gerte ñaata njariñ? Gerte amul lu ci rëcc. Ngooñ ma, ñaari façon ngooñ a am: ngooñu për, muy ngooñ mi nga xamante ni fooyu gerte yi rek dong lay doon, loolu la ñuy tuddee për, ak ngooñ mi nga xamante ni mooy yax yi, jàgg dàgg ji souvent moom la ñuy jox nag yi, mais për mi moom la xar yi nga xamante ni moom la ñuy yafal, moom la ñuy lekk. Nga ñëw ci gerte gi, doomu gerte bi day indi diwlin, saabu, lépp. Xottu gerte bi di indi saabu, ba pare nga mën ci jënd ay ganaar, ba pare defar ko ba nga xamante ni dootoo jënd te ay saago aliment ay 12 000 ak i 13 000, saago aliment yi 5000 la lay dikkee. Kon fii Sénégal, lii Ousmane wax, dama ni waxuma sax c'est vrai, mais c'est plus que vrai. Sénégal, li ñuy bay ak li ñuy liggéey ci wàllu impôt mën na leen a dundal ba dundal Mali. Mais nag ñi fi jiitu dañoo yàq yoon wi, sàcc alalu réew mi, faat ay bakkan ngir seen intérêt. Mais loolu moom, incha Allahu taala, yàggatul, un mois rek laa la may, bu soobee Yàlla, après le 17, lépp lu fi waay doon jaay danañ ko jënd.
Mais yéen dafa mel ni fu mu toll nii li ñuy wax transhumance, am na ñu bëri ñu naan Ousmane waxoon ne du ñu transhumé ak yooyu noonu, mais am na ñu bëri ñuy jóge ci yeneen parti di daw wër si leen.
Mais merci si question boobu. Ousmane fa mu wax ma nga fa positionné. Xam nga du ma jël transhumance, da ko wax ca demb ni ñu koy tuddee ti, boo demee ci meeting de clôture bu présidentiel bu Mbour, mais da ko jëfe ci législative yi. Nan la ko waxee Mbour? Daf ni du ñu nangu kenn di jóge fee di dugg si fii di transhumer pour ñu mën la protéger. Beneen bi ci des, lii ñu dëgmal, xam nañ ni daf ni xam nañ ni danañu am ndam, mais du gâteau bu ñuy partager, te kenn du transhumer ba ñu nangu ko. Ñu ñëw, ñenn ñi na am na transhumance, ñu ne leen ok, d'accord, léegi fu ngeen wan leen ñu ko, mënuñu indi ay preuve. Ñu gën leen woon bu pire nag, élection yi jublu si, ñu ne pour noppalu ci transhumance yi, Ousmane Sonko woote ne leen léegi coalition dafa amul sax foofu, man damay dem ak Pastef, amul coalition, Pastef la ñuy demee. Képp koo xamante ne bëgg na jàppale Pastef, mais ñoo nga jàppale Pastef. Mais loolu bu ko tuddee transhumance, ki bëgg a jàpp, ki am xel ak xolu ne day jàppale ji Pastef, na dem jàppale ko, doone ko dooma jàppale. Waaye am na sañ-sañu taxaw nag ni bu ñu paree élection yi, ñëpp danañu Ousmane workat la. Xam nga loolu lu muy junj?
Déedéet waay.
Waaw, xam nga loolu lu muy junj? Mooy wane ni képp ku fi daw di jàpp ne transhumant nga, ba nga ñëw ba foog ni yow mii dañ lay gàttandu ak tatagalaaki poste wala leneen, mais Yàlla na fekk nga bañ a def dara. Boo defee dara, musiba dana la topp. Beneen bi ci des, boo cay séentu lu ñu lay jox nga koy téye, da nga mel ni kuy sàqami te yeyoo yàpp, yeyoo si ngom.
Sa làmmeñ ngay yéey.
Non, doo yee sa làmmiñ sax, ngañam ngañami rek, xanaa say bëñ des ca wala say ngam sonn ni su ngam dajji nga am sax, comme ni ko xale yi daan defandikoo. Mais dama la bëgg a waxal ne la transhumance amul. Ki la taxaw ne la man képp ku bokk ci Pastef moom laay jël, moo gën a yellu ci ñu def ko député te ki nekkul ak ki bokkul ci Pastef. Léegi nag keneen ka ñëw ne nag damay bokk ci yéen, damay campagne, damay ànd ak yéen ci campagne bi ba ngeen gagné, mais tegaluñ la benn condition.
Léegi yow ñëwal, bu ñu gañee léegi su boobaa nag Ousmane Sonko waxoon na ak ñëpp, boo kenn du ne ko ah kii kat ci parti bi la jóge woon, lii nga koy jox wala laa, te looloo yàq Sénégal. Ndax kat ku fal maire mu trahir la, ay maire nga fal ay député mu trahir la, waay waay nga sañ a taxaw nag ni man fa joxoñ naa président, fal nañ ko, président bi wax na ñu dégg, mais taxu ñu dégg. Ñama trahiroon ñooy wëlbatiku di bëgg a sol ci nopp président ni yow ak Ousmane du ngeen benn. Dégg lu baax fi may waxee, na ngeen bàyyi xel lii may wax. Naa fekk yi ñooy jóg naan Ousmane du Sonko, te Sonko taxaw ne leen Sonkoy Ousmane, Sonko Ousmane du Jomaay, pardon, autant pour moi, Ousmane du Jomaay, te Jomaay jóg ni man maay Sonko, Sonko mooy man, Sonko jóg ni man maay Jomaay, Jomaay mooy man, ñu ne ko far force doo moom. Beneen bi ci des, ñoom ñëpp sax ñu woteelul woon président Jomaay dañuy taxaw ne way way suñu toogee ci seen plateau yeeg seen yooyu ñuy def, way président Diomaye sénégalais yee ko fal, faluñu Ousmane Sonko. Waaw d'accord, sénégalais yi ñoo voté 54%, mais 54% yow may wax loolu bokkoo ca. Waaye léegi comme que bokk boole nga ci sa bopp neel rek 54% ñoo fal Diomaye, mais Diomaye wëlbatiku nekk président de tous les sénégalais, mu noppal la noppal ñu. Waaye nar a dugg ci gaamu ñaar ñi ànd nañu démb, danaa leen teqatle far force, Yàlla tëggaat beneen bu gën a garaaw. Xam nga mooy lan? Mooy ni waa Pastef ñoo leen ñu dem élection législative, dañoo bëgg majorité assemblée 150 députés, Sénégal jóg fekk si leen ci. Imagineel tey 40, 44, 54% ñu gagné ko présidentielle, nga ñëw ci législative yi ñu gagné 60%, loo koy tekkee? Ñi doon wax lu ñuy waxati léegi opposant yi, mais amatuñu wax parce que ki ñu doon xalab naan kenn voteelu ko, kenn falu ko, mais moom lañ jox 60%, kee ñu jox ko 54%. Gën dégg nga fi may waxe, est-ce que nañu bàyyi xel fi ñu jëm? Xel moo koy analyser, xel moo koy natt. Ay cër nag mooy jëfi pour ñu egg ci, te danañ ci egg incha allahu taala. Gis nga 60% yo président Ousmane waxoon ca hôtel ba bi ñuy soog a génn ci prison bi, 60% yi mooy dellu si ci boo moytuwul le 17 incha allahu taala. Man awma ci xel ñaar, xanaa kay jëlli bi ndax dana rafet wala dana ñaaw. Bu ñu sañoon nag ñoom, bu ma leen doon conseil, dama naan leen nañ négocier ak Ousmane, ne leen ne ko na leen daaneel ci gannus ba, bañ leen a daaneel ci kekk gi. Loolu rek lay wax.
Mais imam, am na kenn ku bokk ci liste di wuyoo ci turu Bougane Gueye Dany. Waaw, moom bàyyi nañ ko démb. Ban jàng.